Xew si jamono ànd ak Feeling Paaj mën nañ seen liggéey te ji ko def nu waree. Gàddaay TV, Gàddaay TV mooy sama télé, moom lay seetaan ndax moo may jox information yu wóor.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaanihi yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala afdalil mabuusin rahmatan lil alamina sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an saahibil kibril ahmar Abul Abbasi Ahmad Tidiane. Mbokki auditeur ak auditrice, mbokki Gàddaay TV, ñu ngi leen di nuyu ci seen émission bi nga xam ne moom lañ daan nuyu fii ci Nabi ci biir këram. Tey nag ñu ñëw ci beneen numéro, am kontaan ak mbégte bu baax a baax, dalal suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy jëm, suñu lépp, tabaarakallaahu. Buñ ko waxee nag muy sëriñ Abdou Aziz Tall, di kenn ci tàggkatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci waa kër Seex Sidi El Hadji Malick, nekk si jàmbaar ju ñu ràññee, macha allah, di xale nag, waaye tabaarakallaahu di xale boo xam ne macha allah, soo àddoo rek nga xam ni soluk mag ñi la, macha allah. Yal na Yàlla barkeel ko. Su ko defee nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax, baalu leen àq, ñaanal leen Yàlla. Émission bi Yàlla nañ ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, eggale kook alhamdulillahi rabbil alamin. Comme ni ngeen ko gisee, mi ngi noonu, plateau baa ngi noonu. Xam naa du ñu si nekk di tudd kenn ku si nekk, kenn ku si nekk mën nañoo tudd jaar ci turam, waaye comme temps bi day dem, ko defee rek bu ñu nuyoo Abdou Aziz Tall, nuyu nañu groupe bi yëpp, tabarakallahu, ziar leen, dalal leen jàmm. Defee sëñ Abdou, ginnaaw nuyoo boobu ñi ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokki Gàddaay TV, mbokki émission Nabi ci biir këram.
Auzu billahi samil alim min asheytaani llahini rajim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci nuyoo bu gën a tedd, di leen ziyaare, waaye di ziyaare mboolem auditeur yëpp, tabaarakallaahu, di leen ziyaara, di leen bége, tabaarakallaahu, waaye rawatina mbokki waa Gàddaay TV, di leen ziyaare, jaarale ko ci directeur bi ba ci gën a tabaarakallaahu féete ndaw. Ñu ngi leen di ziyaar, waaye bu ñu passé ci loolu, ziyaar la Alxaaji Mamour, ñu ziyaar la bu baax a baax. Yow it suñu mbokk nga, suñu xarit nga, waaye di mbokk nabiyen yëpp, tabaarakallaahu, di wax bismillah.
Jërëjëf Abdou, macha allah, nuyoo bi am na solo, tabaarakallaahu. Ku ko dégg xam ni macha allah. Ko defee rek, suñu wax ju njëkk mooy dañ daan léemu jotaay bi, waaye balaa ñu léemu jotaay bi, dama lay bàyyi nga daal di présenté wu, wax ñu kan mooy Abdou Aziz Tall.
Waaw, Abdou Aziz, tabaarakallaahu, daanaka présenté nañu bu baax, ndax boo yoree micro di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanaka kenn doot la présenté. Yow yaay présenté sa bopp. Waaw, ndax yonent bi moom boo ci nekkee rek moom moo lay présenté boppam. Tabaarakallaa, waaye bu ñuy misaal ci Abdoul Aziz Tall daal, dañ naan ndongoloo loo xam ni tabaarakallaahu jël benn objectif muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbokk yi tedd yi ñu àndal di suñuy nawle, tabaarakallaahu, ñu ànd ak ñoom di tagg yonent bi.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah. Acca, nuyoo bi am na solo, macha allah. Kon su ko defee dañ lay bàyyi nga léemul ñu jotaay bi, xool tawsul ba ñuy indil ci waxu mag ñi, macha allah, ñu bàyyi la nga léemu jotaay bi.
Laylatul mawlidi allazi kaana liddiini musdaxa.
Laylatul mawlidi allazi kaana liddiini mustaha.
Ahmad alhamdi lillazi qad sana ahmad alwara.
Laylatul mawlidi allazi
Aha kaana liddiini
mustaha.
Ahmad alhaqi بالرداء أكرم الخلق بنت ليلة
المولد الذي
أها كان لي
للدين مستهى.
صل ربي مع السلام على أحمد الورى.
ليلة المولد الذي كان للدين مستهى.
Sang ba ca Madina. أيها الناس أبشروا مولد العاق ترتدى.
ليلة المولد الذي كان للدين مستهى.
باي فاطمة. أبشروا زمرة الهدى طلعت العاق تستفى.
ليلة المولد الذي
أها كان لي
للدين مستهى.
أبشروا أبشروا أيا معشر البشر والبغاء.
ليلة المولد الذي
Sang baa nga Madina.
كان للدين مستهى.
أبشروا مولد الذي فاق أصلا وما اختدى.
ليلة المولد الذي كان للدين مستهى.
أها أبشروا مولد الذي قد أبى نطق بالهوى. ليلة
المولد الذي كان للدين
Sang bi ci Madina. أبشروا مولد الذي قد أبى نطح في الهوى.
ليلة المولد الذي كان للدين
Waaw waaw. Sang ba ci Madina. أبشروا فوزنا أيا معشر الفوز والتقى.
ليلة المولد الذي كان للدين
Sang bi ci Madina. أبشروا عزنا أيا معشر العز والتنا.
Sang ba ca Madina. ليلة المولد الذي كان للدين
Giir ñee. Sang bi ci Madina. ليلة المولد الذي كان للدين مزدخا.
Waaw waaw. Sang ba ca Madina. ليلة المولد الذي كان للدين
Yonent bi. Sang bi ci Madina. مولد العاصمي أما دلقت وما هوى.
Waaw waaw. Sang ba ca Madina. ليلة المولد الذي كان للدين
Waaw waaw. Sang bi ci Madina. مولد المصطفى به نلت معز والهدى.
Waaw waaw. ليلة المولد الذي
Giru gir ñaa ngi. Sang bi ci Madina. فعني أن لقاشق بات في عاود
Waaw waaw. Sang ba ca Madina. ليلة المولد الذي كان للدين
Aha. Sang bi ci Madina. فاذكروا نعمة الإله عباكم بما هبا.
Sang ba ca Madina. ليلة المولد الذي كان للدين
Soppe Yonent bi. Loxo yi ci kaw a kaw. كنتم خير أمة مذ أتى غير مستدى.
Sang ba ca Madina. ليلة المولد كان للدين
Giir ñaa ngi. Xeet bi gën ci xeet yi. كنتم خير أمة مذ أتى غير مقتدى.
Waaw waaw. Ba ca Madina. ليلة المولد الذي كان للدين
Yonent bi mooy xeet wi gën ci xeet yi. كنتم خير أمة مذ أتى غير مقتدى.
ليلة المولد الذي كان للدين
Yonent bi nee na فعني أن لقاسقين بات فيها مشاهدا.
Waaw waaw. ليلة المولد الذي كان للدين
Sang bi ci Madina asali diini qubbata tasdaril samsu
wadduha. Laylatul mawlidi allazi kaana li
Sang bi ci Madina kuntum xayra ummatin muz ata xayra muqtada.
Laylatul mawlidi allazi
kaana li diini musdaxa.
Tabaarakallaahu, mi ngi noonu, macha Allah. Boo déggee li xam ni la ma wax ca tàmbali ga, fortuwuma ko, làmbatuwuma ko, dama koo xam, ndax wax dëgg Yàlla lii jafe na ci xale yi tey ñu koy woyee. Tabaarakallahu, boo déggee xasida bii mu nga xam ne moom la woy, néew na ci xale yi tey ku koy woy. Kon nag Abdou Aziz, macha Allah, la ñu waxoon sànq rek la ñu dellu waxaat. Mit nañu say jotaay, yàgg nañu toog say jotaay, dégg ngay woy xasida ca bunt ba ba salaatu ko. Yàlla na Yàlla barkeel. Waaye balaa maa ñëw ci dara, li ma lay njëkk a laaj mooy xasida bii moom mooy ban xasida?
Waaw sëriñ bi, dañ ci sawar lool, ndax xasida bi tabaarakallahu ki ko bind nag teewluwuma ko, waaye nekk na xasida bu ñu bind ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ñuy dégg tabaarakallahu nit ñi di ko way bariwul. Luwee ñu ci nab na bi, waaye ñu way ko muy lu dugg suñu xol. Yàlla xam na ko, ba ci ñi may àndal ñoo ma ko gën a bëgg.
Dëgg la wallaahi.
Yàlla xam na ko, bu may dem ci tànt sax dañ naan ma dañ may tegal yi may way. Waaw, pour nga xam ni ay xale lañ, waaye tabaarakallaahu xale yu am ambition lañ tabaarakallaahu.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel, sax leen ci, ndax lii mooy leer gi. Wax dëgg Yàlla lii mooy leer gi. Waaye tey Abdou, su ma la doon laaj ban at nga dugg ci tagg Yonent bi, loo may wax?
Waaw Seydina, loolu nag tabaarakallaahu ba ñuy duggee ci tagg yonent bi ak léegi mën naa ne bi ñu amee 8 ans mi ngi ñu fekk ci géewu yonent bi.
Bi nga amee 8 ans.
8 ans.
Fii nit di toll di jàngi.
Di jàng, ndax tabaarakallaahu dañu nekkoon ci daara ji di jàng. Sunu sëriñ Alxaaji Basiru Jaxate ca Dinguiraye, yal na Yàlla dëgëral ko.
Amiin yaa ilaahi.
Noonu lañ koy ñaanalee Yàlla, ndax ki la dalal ba dem tabaarakallaahu ba jox la ndigal ci tagg yonent bi, defal ñu li ñu defal mag ñi, musal nañu. Tabaarakallaahu, kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, mu jox ñu ci ndigal, ndax dañ doon jàng alquran. Ci biir alquran bi mu ni ñu génne xilaasu zahab jox ñu ni ñu lii mooy sa cër.
Macha Allah.
Ah, boobu ba léegi ñu nekk ci di nab nabi nag tabaarakallaahu. Waaye boobaak léegi yàgg na lool nag.
Macha Allah.
Waaw.
Acca, kon loolu nekkul question boo xam ne dinañ ko laaj Abdou dem na daara. Bu ñu déggee kon Abdou dem na daara.
Waaw.
Waaye bëggoon nañoo xam sa diggante dem daara ca aas ba ak Abdou wàccee na ci alxuraan bi wala wàccewul?
Waaw, alxuraan nag wax dëgg Yàlla wàccewuma kaamil bi. Waaye lu ma ci bëgg a jàng dinaa ko jàng.
Macha Allah.
Ndax bi may dem daara nattuma ko, waaye samay at biñ ma yóbboo sax am na sama benn mbokk muy tagg yonent bi, Alaaji Pape Silla. Ndeysaan nee na biñ may indi daara ja moom da doon jooy ndax sama tuut.
Ndeysaan.
Ak moom ni ma ñeewantee, ndax moo nekkoon sama njaatige. Tabaarakallaahu. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, booba tuuti naa lool ci ay at.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Waaye tey ba tey Abdou, bëggoon naa xam ci sa jaar-jaar tagg yenent bi, fan nga déparé ci tagg yenent bi ak kan nga xam ne moom nga njëkk a ànd ak ci tagg yenent bi?
Waaw, tagg yonent bi bu dee fii ci Dakar, waaye bu dee village, tabaarakallaahu ñi ma doon àndal samay mag lañ. Waaw, di doomu Serigne Bassirou Jaxate ak samay mag yoo xam ne ñoo bokk baay, ñii ñoo bokk ndey ak baay. Mujj gi ñoom laa doon àndal di leen aw, waaye mujj gi ñoom ñu xam ni cër bi Yàlla ci man la ko defal. Ñoom ñu toppaat sama ginnaaw di ma aw.
Macha Allah.
Yàlla xam na ko, bi may taxaw ay gàmmu booba aw ma sax 11 ans yu mat. Yàlla xam na ko. Ñoo topp ma nag, teete ma, yàquluñ ma dara ci yoon bi. Di ma ci jàppale te ñoo ma mag fuuf. Waaw, mais bi dee bi ma ñëwee Dakar nag, nga xam ni en 2009 laa commencé waat concentré wu ci affaire yi, bokkaat daairatul mutahabina fillah. Ma leen ci nuyu au passage. Tabaarakallaahu, Yàlla di dox ba dajale ma ak Alaaji Isaa Lay Njaay ca Yëmbal. Mu teete ma ci tagg yonent bi nga xam ni fu ndaanaan yi nekk bu ma taxawee way.
Ndax Issa Laye moom moo tax nga maîtriser woy mag ñi wala?
Waaw, bokk na ci ñi tax ma maîtriser way yu mag ñi, ndax xam nga dama daan ñëw daayira di jàng, booba Issa Laye rakkam moo yor daayira bi. Su ma ñëwee damay way liñ naan fin temps, ñëw toj daayira bi.
Tabaarakallaahu, way xale.
Maanaam da ngay juux.
Damay ñëw rek juux.
Waaw.
Ñu way daayira bi.
Daayira nag juux da cee neex.
Juux rek gars yi, te su ma ñëwee su ma woyul nit ñi duñu dem.
Ndeysaan, soppey.
Tabaarakallaahu, mujj gi nag Yàlla def ba daayira bi teguwaat samay loxo. Isaa Laay dénkaat ma ko.
Ndeysaan.
Ma ci way léegi nag boo demee di màgg la tànk ngay màgg. Di xam tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di xam cër bi. Ndax boo ko bëggee gis faaw nga way bindu mag ñi.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu am na solo, macha Allah. Waaye bi nga duggee ci tagg yonent bi ba léegi, di way wayu mag ñi, ndax am na ci benn xasida boo xam ne yow gëm nga ni xasida bi way nga ko ba yëg ci yonent bi?
Waaw, bokk na ci Nuniya di Arixu Zaman.
Bu Seydi Hadji Malick.
Bu Seydi Hadji Malick. Tabaarakallaahu, ak bëri na xasida yoo xam ni ak raaya bu Serigne Babacar Sy. Ak nuniya bu Serigne Babacar Sy bi mu way Seexu Tijaan yaa raaxilan. Ak tabaarakallaahu laamiya bu maam Seex Seydi Hadji Malick.
Macha Allah.
Ak raaya bu Alxaaji Mansour. Bal xaw mi. Yooyu bokk na ci xasida yi nga xam ni su ma koy way tabaarakallaahu daf may marqué trop.
Macha Allah.
Yàlla xam na ko.
Macha Allah. Kon yow sa digganteeg xasida yi. Sa digganteeg xasida yi nan la demee, Abdou? Kuy jàng xasida yi la di ko mokkal, wala da si ñëw cof ay bayit ni ko gars yi di defee, for si cinq bayit rek daal di ñëw way ci programme wala way ci daayira daal di dem, wala Abdou moom day jël ca bopp ba salaatu?
Wallaay loolu moom tabaarakallaahu xam naa nit ñi ñoo koy gisé, ndax ñun moom tabaarakallaahu Yàlla xam na ni sax duñu bëgg bu ñu téyee micro duñu bëgg a daaneel, moo tax duñu bëgg a way xasida yu gudd. Ndax bëri na boog li ñuy nab na bi lépp xasida yi moom chaque jour ma wax ko gars yi. Xasida dañ koy jàng bopp ba génn. Ñu bëri nag ñu bëri duñ jàng xasal. Te jàng ko ndax dafa bëri léegi. Xam nga tey mun nga dem ci tànt, jàng ci benn xasida lu mat deux bayit wala trois bayit wala cinq bayit. Léegi ki ngay dajeel muy gàmmu. Léegi bu nee la tàmbalil ca bopp ba ñu dem, nan ngay def? Moo tax souvent yu mel noonu dañ koy éviter. Waaw, bu ñuy jàng xasida dañ ci rey suñu bopp nag, waaye dinañ ci jéem a nab nabi. Donte bu ko kenn firiwul ñun ñu way ko taxabudan lillah.
Macha Allah. Acca, njëkk ma koy miin ci programme laa ko fekk, daayira la woon, ñi tuddee ko Oustaz Omar Ndoye. Keroog ma bokk si ñi ko gunge, nga def lu ma marqué. Keroog laa lay njëkk a gis. Nga woy nuun ya bopp ba salaatu ko. Lu jafe nuun ya. Xam nga yu doon beneen xasida sax dina ma xaw a kii, mais nuun ya nga woy ci bopp bi ba salaatu ko. Keroog laa la jàpp, bàyyi la xel ba Yàlla boole ñu. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel lépp ci barke Yonent bi. Nu ñu ko waxee woon rek ci tàmbale bi, ñi ngi ànd ak suñu mbokk, suñu xarit Abdou Aziz Tall, bokk ci géewu Seydi Hadji Malick, di ci jàmbaar lool tabaarakallahu. Di ngeen ko xam ci kanam incha allahu mooy kan, ndax ni mu tàmbalee rek macha Allah doy na sëkk bu fi émission bi yemoon rek macha Allah. Waaye ba tey damay ñëwaat rek ci programme yi. Programme yi, Abdou, da nga nekk fu xat muy yëmbal.
Wallaay.
Mu nekk foo xam ne dafa bëri ndaanaan. Mais comme ni nga ko waxee sànq, boo juuxee ci daayira, bala ñu laa bàyyi fokk nga way soppe yi kontaan. Léegi liggéey boobu nan nga ko def ba adhéré ko ci biir nit ñi? Yomb na wala yombul?
Waaw, yombul nag, ndax tabaarakallaahu laaj na dignité aussi. Te laaj na comportement ci nit ki. Te ñun ku nu xam xam ni tabaarakallaahu dunu dem ci jataay bu ñu woowul. Waaw, te lambu ñu itam, ndax yaakaar naa li ñu mën a kus néew, duñ ko caaxaanee, duñ ko foowee. Waaw, ndax tagg yonent bi fa matxuhu xibadatun wa xubbuhu shahaadatun wa zikruhu ziyadatun yaa fawza xibbi zakiri. Loolu suñu maam Ablaye Sow bu Dagana radiyallahu taala anhu, muxaddamu Seex Seydi Hadji Malick moo ko wax. Kon ñun bu ñu xamee cër bi ñu xam am ci yonent bi, fu ñu nekk ñoo fay féete kaw. Te lenn aussi naqari na ma torop, dinaa ko jàllale benn message boo xam ni, te li tax mu naqari ma mooy man boog du ma ko def. Muy ñiy tagg yonent bi tey fu ñu dem ñu suufeel leen, ñoom ñoo koy def seen bopp. Waaye man du ma tagg yonent bi géew ba ma nekk di tagg yonent bi, ku dul yonent bi maa la gën a kawe.
Wallaay ndeysaan.
Kon waroo ko mën a wàcce, waroo ko mën a suufee. Ñi koy def nag ñu leen di wàcce, xëy na seen personnalité ak seen dignité la ñu caaxaane.
Macha Allah.
Waaw, ndax bëgg naa kuy tagg yonent bi, tabaarakallaahu, foo nekk nga féete kaw ñëpp. Ci kaw nag cër la boo xam ni Nga féete ko kaw, waaye waxuñu ngay imposer. Waaw, ndax boo xamee sa bopp rek yaakaar naa doo jum, tabaarakallaahu.
Ak macha Allah, mi ngi noonu, kenn du yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit da ngay gëm sa bopp. Dama koy faral di wax ci sama émission àjjuma bu ma toogee ci rajo ba, ma ne émission bi may def mooy émission bi nga xam ne moo gën ci émission yëpp. Boo ma laajee lu tax, dama naan la kan mooy Seydina Mohamed. Kon nit ki da ngay gëm sa bopp avant tout, Seydina Mohamed la, ndax bu dul woon moom kenn du xew bay xew.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet.
Mi ngi noonu. Kon macha Allah, yal na Yàlla barkeel lépp. Ginnaaw bi nga waxee li la métti ci tagg yenent bi, lu la ci gën a neex?
Waa, li ma gën a neex nag ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy toog nit ñi jox la cër, nga taxaw ci tant di tagg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi di bégee, xam ni yow mii li ngay def, yow mi sa jëm bopp yaa ngi koy njëkk a yëg.
Wallaay wallaay.
Boo gisee nit ñi di ko sentir, man loolu moo may gën a neex. May tagg yonent bi, yëg ni nit ñaa ngi sentir tagg yonent bi may tagg yonent bi. Waaw, loolu moo may gën a neex ci yonent bi.
Macha Allah. Aca am na solo. Xam naa ni dañuy daal di waaxuwaat bu baax a baax, béggee mbokk internet yi bu baax a baax, nuyu leen, rawatina suñu yaay yi nga xam ne ñoom dañuy suivre ci internet bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Waaye ginnaaw bi nga woyalee mag ñi, dama lay bàyyil nga woyal xale rek.
Wallaay.
Incha Allah ñu ñëwaat.
فما استدارت قلالا قوم قرتنا إلى لنا الفوز يا ويلا لمزترب.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام
واو لا واو. أنا ñi bëgg Yonen Mahmoud fa Abul Abbas kun yetu fa fil muhammisi ya bal asd lil aray.
كنيته ففي محمس على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسببه وقد دارت هلالا قرر قررته هلالنا
Ana ñi bëgg yonent bi def leen nii. Asalaama mbokki Gàddaay TV la ñuy béggal. Fa mastadarat xilaalan qawmi qurratuna ila lanal fawzu ya waylan li mujtari.
لك فامننا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام وسبه أيضا نبينا
Ku tudd Yàlla tudd la. Ana soppey yonen kullu nabiyin loo zaayun minan nujaba wa di'fu zalika lil aadi ila al umami.
واو يا مالك على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام وسبه
Ana soppey yonent bi. Asalaama rabbina. Soppey yonen bi la ni wayal summa bnu awfin wa saadun saabaya.
وفي سد بيانغ سابيانغ سابيانغ Muhammadu Sabayanga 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 Hululu Sabayanga Jarale Sabayanga Muhammadu Sabayanga Kumu jarale saba ya jagat Muhammadu saba ya Kumu jarale saba ya ngok Muhammadu saba ya Muhammadu saba ya ngok jarale saba ya ngok Muhammadu saba ya Kumu jarale saba ya ngok Muhammadu saba ya Muhammadu saba ya Muhammadu saba ya Muhammadu Sabaya, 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 Muhammadu Sabaya,
Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw saab Abubakaru saab Abubakaru soppey Sëñ Babacar Si yéen, soppey Sëñ Babacar Si. Oo ku mu jaral loxo yi, ku nabi jaral jaral na ma, ku mu jaral loxo yi, ku nabi jaral jaral na ma, ku mu jaral loxo yi. Mbokki Gàddaay TV ji Mamadu, ku mu jaral loxo yi. Mbokki Gàddaay TV ku ka ci jaral soppey Mamor, ku mu jaral loxo yi. Soppey Mamor yee ey, ku mu jaral loxo yi. Soppey Ablaye Njaay, ku ka ci jaral jaral na ma, ku mu jaral loxo yi. Ku ka ci jaral, ku ka ci jaral def leen ni man nabi jaral na ma way, ku nabi jaral ay waay, man nabi jaral na ma. Ya Rasulallah, ya Rasulallah ma way, ya Rasulallah. Ku def ni Yàlla nga fekkee déwén. Ya Rasulallah, oh sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulallah, ya jara màggale lépp yow la. Ya Rasulallah, waaw waaw, ya Rasulallah ya Rasulallah yaa jara màggale Yonent bi ya Rasulallah may naa la man may naa la samay nelaw ya Rasulallah yaa ma ko jarale bu guddi jotee ma way la ya Rasulallah woo bu guddi jotee ma way la aca ya Rasulallah may naa la samay nelaw ya Rasulallah woo man nabi yow lay sago ya Rasulallah waa Gàddaay TV lay TV man yéen lay sago ya Rasulallah Gàddaay TV yéen a jël lépp jox yonen ya Rasulallah woo mamoro yi waxtaan ci yonen ya Rasulallah waa Gàddaay TV lay bégal ya Rasulallah yal na télé bi nekk ay télé ata ya Rasulallah ay waay sama baay bi lay bégal man ya Rasulallah Baay Mbay Njaay lay wayal man mi ya Rasulallah Baay Mbay Njaay yow yaa nu teete wan ñu yoon ya Rasulallah yaa tax ñu ñeme ngir tagg yonent bi ya Rasulallah Baay Mbay yaa tax ñu xam yonent bi yaa nu may yoon wee Baay Mbay yow lay sago ya Rasulallah Mamadu xayru naas Abdallah mooy sa baay Aminata moom mooy sa yaay ya Rasulallah Mamor mani ko Mamadu xayru naas Abdallah mooy sa baay Aminata ay sa yaay ya Rasulallah Makka la génne dëkk bi nga juddoo ya Rasulallah woo ey waa Medina ñoo la may ni la dëkkal ya Rasulallah loolu laa wax Makka la génne réew mi nga juddoo ya Rasulallah ey waa Medina ñoo la may ni la dëkkal ya Rasulallah Yonent bi Makka la génne dëkk bi nga juddoo ya Rasulallah woo waa Medina ñoo la may ni la dëkkal yonent ya Rasulallah Makka la génne dëkk bi nga juddoo ya Rasulallah woo waa Medina ñoo la may ni la dëkkal ya Rasulallah Yonent bi ku tëdd ca Madina ay waay ma di la way man ya Rasulallah woo jara màggal sang baa nga Madina waaw ay waay ma di la way man
Muhammadu Mamadu ya Rasulallah
ya jara màggal sang baa nga Madina waaw ay waay ma di la way man
la ilaha illallah ya Rasulallah waaw Mamadu Saba
yaa leen gën yaa leen man yaa leen raw sama yonent ya Rasulallah
la ilaha illallah
yaa jara màggale oh yaa leen gën yaa leen man yaa leen raw sama yonent ya Rasulallah woo yaa jara màggal Yonent bi oh yaa leen gën yaa leen gën yaa leen raw sama yonent ya Rasulallah woo yaa jara màggale yaa leen gën yaa leen man yaa leen raw sama yonent ya Rasulallah yaa jara màggale yaa jara tan doomi Abdalaay ji doomi Abdalaay ji doomi Abdalaay jam waaw waaw doomi Abdalaay ja doomi Abdalaay ja yonen.
Mamadu illallah Mamadu Mamadu Saba illallah
Acca tabarakallahu mi ngi noonu macha allah. Loolu nag dama ciy bégal sama xarit bi sama soppe bi soxna Mami Ndiaye nga xam ne bëggul ku dul rasulullahi. Boo wooyee yenent bi rek mu daal di kontaan borom XFM jëlal loolu maa la ko may. Abdou macha allah bi nga woyalee mag ñi daal di ngay woyal xale yi.
Tabarakallahu Amiin amiin.
Macha allah yal na Yàlla barkeel. Tey su ma la doon laaj projet yi nga xam ne moom nga taxawalagum ci tagg yenent bi loo may wax?
Waaw Serigne, loolu moom dinaa ci sawar lool tabarakallahu ndax yonent bi liñ ci bëgg a réussir bëri na te bëgg nañ incha allahu rabbi partout dans le monde ñëpp xam ñu. Incha allahu rabbi ci projet yooyu lañ nekk. Te projet yooyu ku leen ci génne yéen internet yi tabarakallahu kenn du la dégg. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Yàlla ubbi leen ndax yéen a war a yor Média yi, yéen a war a yor télé yi. Donte nag ñun li ñu nekk tabaarakallaahu pour nit ñi di ko seetaan sax daanaka yombul.
Yàlla kese tax.
Waaye nag yàllay kese mooy tax. Te daanaka powum seytaane mi moo fi ëpp doole. Waaye nag la Yàlla waxoon ba tey du fi jóg.
Déedéet.
Ba keroog addunay tukki, li sax Seydi Hadji Malick waxoon. Aada moo fi daan diine ba abadan. Kon nag mënuñu ci dara, xanaa ñaan Yàlla yombalal ñu tabaarakallaahu, ndax nit ñi mën ñu di ñu seetaan. Nit ñi Yàlla yanke seeni xol ba xajal ci tabaarakallaahu sayyiduna Muhammad ak ñiy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaye bi nga duggee ci tagg yenent bi ak léegi, taxawal nga lu mel ni clip wala génnee son boo xam ne mi ngi daw ci Sénégal gi yëpp wala monde entier?
Waaw, tabaarakallaahu, loolu nag demaguñ jël décision dugg studio wala ñu tabaarakallaahu génne clip, defaguñ ko, waaye ci projet yooyu lañ nekk.
Lan nga ciy xaar? Ndigal nga ciy xaar wala da nga amagul sañ-sañu def ko?
Am nañ ci ndigal sax tabaarakallaahu, dafa am yu mu laaj, ndax xam nga booy togg añ, danga koy togg ci añ ci tabaarakallaahu boo xam ni bu paree ku lekk ñam tabaarakallaahu dina dolliwaat.
Léegi dama bëgg nga dugal ma ci direct, bu fekkee ci côté moyen la, nga dugal ma ci wàllu moyen bi la, wala bu fekkee ci wàllu leneen la.
Waaw, moyen bi ci la bokk. Waaw, parce que yaakaar naa tamit loolu ñoo lay moo lay poussé. Parce que yaakaar naa boo xoolee ñi fi am moyen rek a dem.
Dëgg la.
Waaw, ñun suñu mbokk yi nga xam ne ay ñun ay taalibe leen. Ñun ñooy des ginnaaw. Te boo xoolee tabaarakallaahu ñi koy génne, yaa leen di raw fuuf.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, tabaarakallaahu, te dàq ñu la li ngay def. Gënuñu la baax baat, gënuñu la neex baat. Ndax Yàlla cërale la yëpp, waaye len li cëru Yàlla lay doon ci nit. Ñu nangul leen ko, ñi ko def ñëpp Yàlla na leen Yàlla réussiral, gën leen a yokk ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin. Macha Allah, boo gisee ma dugg ci wàllu moyen bi, dafa am ñoo xam ne soppuñu ku dul Abdou Aziz Tall.
Wallaay.
Te ñi ngi ànd ak yow donte ci groupe yeeg rek, ci Facebook yeeg yu mel ni Instagram yeeg yooyu.
Wallaay ndeysaan.
Kon tey jii day jaadu ñi jël seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, même su fekkee benn clip la sax ñu defalal la, parce que ñi koy def dàquñu la ko.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi ci yoon bi, macha Allah, sa loxo set na. Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaye dinaa la laaj benn question, ndax bi nga duggee ci tagg yeneen ba léegi mos nga cee gis loo xam ne nii tax na rek nga bëgg a génnaat?
Waaw, tabaarakallaahu sëriñ, laaj nga question bu am solo sax. Tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla barkeel. Ndax tagg yonent bi moom ñi may àndal xam nañ ci dara. Des fois nga gis ci loola metti loo xam ni wallahi doo bëgg lu dul toog sa kër, waaye doo ko sañ. Ndax bi nga ginnaaw ba nga jaayantee nga ni man maa objet pour tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, buñ la fayul fii yonent bi fay la fee. Waaw, ndax Seydil Hadji Malick nee na wa inna nazma yakfi zaati labbi fa nazmi xifzuhu xawsun sujuni. Tabaarakallaahu, moom li mu bind yëpp ak li mu defar yëpp lenn rek la wax. Tabaarakallaahu, wa madxul Mustafa fawzun wa xudmun. Non, wa madxul Mustafa maznan xajiban li yaxfira li xafaru bi yawmi diini. Tabaarakallaahu, njéggalul Yàlla rek ëllëg la ci soxla.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallaahu, kon ñun ñi ci nekk di nab na bi, comme Seydi Hadji Malick mooy ñaan loolu te ñun jotewuñ foofu. Ñoom ci seeni tànk la ñuy roy, ñaan Yàlla Seydi Hadji Malick, Yàlla na àdduna xam Seydi Hadji Malick.
Amiin.
Ndax buñ ko xamee rek jëriñu.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallaahu.
Wallaay, waxul ku dul yenente bi moom Maodo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, tey Abdou dinaa la laajaat ci wàllum programme yi. Ndax Abdou Aziz mi ngi gérer ay programme yoo xam ne annuel lay doon, yoo xam ne at mu nekk dinañ ko tàntale ci yenent bi mu ciy liggéey.
Waaw, loolu bari na. Tabaarakallaahu, ñun wax naa la sànq ni bi may dalee gérer ay programme yàgg na lool tabaarakallaahu. Ndax léeg-léeg nga gérer programme yoo xam ne ñun nag programme li ñu jàppee programme daayira sax programme la ci ñun. Ndax ñi miin suñuy jotaay ak ñi miin suñuy daayira xam nañ ni ñun ni ñuy wayee daayira noonu la ñuy wayee programme.
Macha Allah.
Waaw, ndax tarbiya lañ ko def.
Kon Abdou yaa ngi mos.
Waaw, ñi ngi mos, yonent baa ngi musal.
Yonent baa ngi lay mosal.
Waaw.
Abdou démb avant muy tagg yonent bi ak Abdou tey.
Waaw, c'est pas la même chose nag. Ndax tabaarakallahu boo demoon koñ ba ma juddoo, muy jàmm gën ak école Ababacar. Tabaarakallahu nga laajte Abdoul Aziz Tall, doomu Aminta Diagne ak Maser Tall.
Ndeysaan.
Ñu ni bu melee nii tabaarakallahu bett nañu lool ñoom, ndax xam naa ni bu ñu àdduna jeewoon ba suñu waajur yóbbu ñu daara, ah gëm naa ni ci ñiy wax ak boy jinne ak yooyu ci la ñuy bokk.
Ndeysaan.
Ndax luy ës ñoo ko gënoon a def, waaye yonent bi moo lay jël soppi la.
Day récupérer.
Waaw.
Moo lay jël soppi la. Ba nit ñi ku la gis sopp la.
Day récupérer.
Waaw, tabaarakallaahu, ñi ngi leen di nuyu suñuy wayjur, ñaanal leen Yàlla. Jiitu suñu baay bi jiitu, yal na Yàlla yërëm ko ci suufu Tiwaawan ak mboolem ko fa fekk ak ko fa fekk ba ilaa yawmal qiyaamati. Ki fi desee muy suñuy wayjur bu jigéen, yal na Yàlla yàggal ko fi ci barki Seydina Muhammad.
Amiin, yal na fi yàgg te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal.
Waaye tey Abdou ak soppe yi, nu muy dundee ak soppe yi, parce que léeg-léeg da ngay dégg ci gaañi ñu naan ñi tagg yenent bi da nga leen envoyé vocal duñ la tontu, da nga leen woo téléphone duñ la jël, te yéen fu ngeen egg fu nekk soppee ñoo leen fa yóbbu. Léegi yow nan ngay dundee ak ñoom?
Waaw, loolu sëriñ bi, wallahi émission bi yëpp daanaka am na solo, waaye lii moo ci gën a am solo.
Ndeysaan.
Man Yàlla xam na ni ñi may àndal wóor na leen. Man su ma toogee gis vocal boo xam ni tontuwuma ko, damay am problème. Souvent du ma ko bëgg sax ubbi, borom xam ne ubbi naa ko, damay bàyyi ba am jot liir ko. Ndax ñun àggaguñ fenn, te tey mën naa ni buñ ñu xamee yonent bi moo tax ñu xam la, yonent bi moo tax ñu sopp la. Mais bu doon Abdou Aziz Tall kese kese kese, dem xëy liggéey wàcc toog néegam, di nga am soppe de ak say xarit yi lay fréquenté, waaye doo am soppe bu la sopp ngir yonent bi. Kon ñun ñi tagg yonent bi, nanu joxaat soppe yi cër, joxaat leen cër te bañ leen a négliger. Ndax gis naa fi ba tàyyi, ñu baal ma, gis naa fi ba tàyyi, billahi wallahi taalaahi, Nit ku sopp nit mujj gi ëmbal ko mbañeel.
Rawal. Mañel day am.
Ndax ñi ngay réagir sa diggante ak moom. Te yonent bi, mbokk yi, bu ñu fàtte ni sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp.
Dëgg la.
Ñi ngi nettali am na benn waay bu mas a ñëw, tabaarakallaahu, def lu ëpp. Bi mu ñëwee ci yonent bi wax ko, yonent bi du mooyu ko. Ci saase la Jibril wàcc ni ko Yàlla nee na nga jël kii, nga xool ko, jàngal ko, taf ko sa bopp. Kon yonent bi musul xeeb nit. Te ku ñu sopp yonent bee tax nga sopp la. Bari na ci waykat yoo xam ne danga leen di woo téléphone, ñu xàmmee wuñ numéro bi, duñ la jël. Dëgg la, nit ñi, man bëgguma baatu déranger, parce que am na ñoo xam ne dañ naan ñii dañ may sonal. Wallahi alazim, dama dem ñàgg ñii leer na ñi di fa way benn programme, yàggul dara ci koor gi. Benn waaye day ñëw di ma jox xaalis, di ma jox xaalis, ba man mujj gi dama ko yërëm, mu dem jënd ay paquetu tàngal di joxe. Kooku bi affaire yi tasee mu jël sama numéro. Amul programme bu may def te su ma ko yëgalee du ñëw. Daf may woo téléphone tout le temps. Bu ma fekkoon may nelaw sax damay yeewu rek wax ak moom, te du xam ni maa ngi nelaw. Kooku lu ne la may defal, tabaarakallaahu. Te yonent bee tax bu ma ko négligé woon, te boo ko gisee yére bu oyof la soloon.
Wallaay ndeysaan.
Jotaay bi dafa am benn comportement booy comporté woo ci jotaay bi.
Dëgg la.
Ndax mag ñi du ko ne la ñuy wuy si, ndax xasida yi ngay way, soo commencé bismillah nga sellal ko, Yàlla day delloo borom xasida bi ruuxam, mu koy taataan ànd ko ak yow.
Macha Allah.
Tabaarakallaahu, ñu bàyyi ci xel bu baax. Xasida yi Seydi Hadji Malick la ñuy jàng, xasida yi Serigne Babacar la ñuy jàng, moom la ñu nit ñi di saraxee. Kon ñun dañoo war a joxe addiya te bàyyi tiitaru bi. Képp koy jaay taar, yonent bee la ëpp taar. Te Moustapha da nga ko daan fekk xale yu ndaw di ko tardeel.
Wallaay ndeysaan.
Man boo ma rombee yow romante nañ suñu koñ. Tabaarakallaahu, donte nag aw ma lu ma sañcee, waaye tabaarakallaahu, waaye dinaa sañce yëfu taalibe. Te ku ma taseel jox la sa cër. Kon sama mbokku nabiyen yi, ñu baal ñu te xam ni soppe yi ñoo tax képp ku yegg, muy alxaaji Abdoul Aziz Mbaye, alxaaji Dudu Kenn Mbay, ba ci ñi ci gën a suufee, képp koo xam ni ak nga am benn empreinte, bul jàpp ni yow la, jàppal ni yonent bi moo la booleeg nit ñi nga àgg foofu, tabaarakallaahu.
Macha Allah, am na solo loolu, jàngale bu am solo la. Yàlla na ko gaa ñi dégg te topp ko. Sa doxaleen ak ñiy tagg yenent bi biir yëmbal, réaction bi nan la demee? Rafet na wala dafa am lu am ci seen diggante?
Déet, man de wax dëgg Yàlla sama côté dara nekku ci, ndax ku ma ci gis dinaa la jox cër bi nga moom. Waaye nag du ma ci fréquenté kenn.
Lu tax loolu?
Tabaarakallaahu, non, loolu sama objectif la.
Sa vie privée la.
Waaw, sama vie privée la, du ma ci fréquenté kenn.
Macha Allah.
Ndax li tax mën naa la ci sax mosal tuuti. Fréquentation bu amee rek jëw am.
Dëgg la.
Waaw, te loolu lañ ciy bañ. Moo tax dañuy obligé toog suñu ruq. Tabaarakallaahu.
Am na solo, macha Allah. Abdou, ma bàyyiwaat la nga way borom Fass, ki nga xam ne maamam moo leeral yoon bi ba mu leer nañ, nga xam ne moom mooy sunu soppe bi Cheikhuna Tidiane.
Sërifil
xam ne moo ñuy pikir, tabaarakallaahu, bañ ñu koy dàkkantale Mor Ndaw ak Tidiane yi, barakallah. Dama lay bàyyi nga dugg ci rek, bu ñu paree ñëw ci tàggatoo yi.
Amara nabi imamana bitanazuli li ibadatil Axlaaqi bil wirdil jëli Seexuna Tijaani.
Sharif.
Maamam yonent bi nee na ko seex wàccel amara nabiyu imaamana bi tanazuli li ibadatil axlaaqi bil wirdil jëli. Yonent bi seexa nga naan maamam fa ajaaba woo bi maqaali saafin rida. Ndax lan? Fa jazaau rabbi bil jazaa in ajzali. Déggal la ko Seexu Tijaan di wax, in kunta baaban li najaati muwaaqiyan mutaalliqan bi janabina xaamil ali. Maama manga naan ko seex d'accord na signé. Fa naam wa illa ay fadlin kaana li seex fii za fa qaala lakumu kazalika fajali. Ana soppey Seexuna Tijaani, ana soppey Seexuna Tijaani. Xanaa xamoo ni tariixa bi ma nga jóge ca Yàlla, Yàlla ko jox Jibril, mu jox ko yonent bi, mu jox ko borom faas, te mooy Seexuna Tijaani. Maa jaana an seyxina an jaddihi kooku fatbax wala tasal wala tatabaddali. Ku fi gën a bëgg Seexuna Tijaani.
Sharif.
Waaye tariixa bi bu duggee ci réew mi, maam Seexu Omar sama maam Fuutiyu waliyun waliyaabe cernam cernaabe, maam Seexu Omar Fuutiyu moo ko tasaare ci Sénégal. Waaye nee na ka kay tasaare mooy Seex Seydil Haaji Malik ka imaamina Umar al Ali wasilati kookee samsil uda bahrin na dal mutafaadali. Sëñ Babacar feelu ko ni ko maam wax nga dëgg, xusista maa xusista maa laka fil wara maam saamin wa rifa bi jaddikal mutaraimi. Sëñ Babacar see nga naan yaa seyxana yaa Ahmada yee Tijaani kutubal wujudi wa nimata al akwaani.
Ya Cheikhana ya Ahmada
Kokoy borom faas
Tijaani
barzaqul maktum taajul aarifina waay
xutbal wujudi wa ni'matal akwaan.
Yooyi Sëriñ Babacar Si xam na Yàlla, xam na Seexuna Tijaani, la ilaha illallah ay Seexu Tijaani.
Sharif.
Sëñ Babacar See nga naan muridul xarmi cheikhin laa yudaamu yanaalu bi gaayati ma yuraamu fa baydatu woo ay seex tubaawu aqi bi alfin fa ma lil farxi fi bay kalaamu. Seexuna Tijaani iza kaana al karimu yajudu fadlan fa kayfa yuqaasu lil fadlil maqaamu. Ay Seexuna Tijaani lahu wirdun yunaqiu min sadana fa ma fiina sadit ni'mal Seex Tijaani yow yaay imaamu. Sëriñ Babacar Si nee na Seexuna Tijaani fa min aynal wisaalu ila dari'an wa min ayna alqululu tural qiyaamu. Ay Seexuna Tijaani ka samsin fi samaa'i ala zawalin yara ala saabu wala alqamaamu. Ay Seexuna Tijaani, ay Seexuna Tijaani. Sëñ Babacar See nga naan Seexuna Tijaani xatamal wilayata maa xafa amrun bihi xatamal nubuwata jadduhu walaani. Seexuna Tijaani, Seexuna Tijaani, ya seyxana ya Ahmada Tijaani qutubal wujudi wa nicmatal akwaani ya ayyuha taaju saniyu wa barzaqul aqtaabi wa maktuumi aliya saani. Bu ngeen bëggee xam Seexuna Tijaani, yaa qunyati yaa bu'yati yaa munyati.
Fa ana almutayyamu in arafta kafaani ay Seexu Tijaani wa laqad yamamtu janabaka sami ala haza yudamu mulazim al ardani ay Seexuna Tijaani anta allazi jaarayta aqtaab al ali rutaban sammat fa sabaqta an nukurani Seexuna Tijaani anta allazi dal jawaabu qul waay Seexuna Tijaani adaban bi majlisi saafi al akwaani Sëriñ Babacar Sy nga naan hamdan liman qad qassana bi fadli بتريفك السافي الثاني النوراني وكفى عياس دائما نعظى به نعظى به في عالم الرواني أي سيخ التيجاني نعم القياس سالكين إلى المنى ويعزهم عزا لدى الأركان سيرين بابكر سينغي نان فصلاة ربي ما سلامي دائما أبدا على خير الورى العناني وبآله أتعارب أسعابه ما نا أورك العيك في آذاني سن بابكر ني ختم الولاية ما غفايا أمر بي ختم النبوة جدوى والعاني.
Ayca macha allah, mi ngi noonu, kooku mooy Cheikhuna Tidiane. Daanaka way yëpp neex na macha allah, waaye bii da cee rawati ndax kenn du Cheikhuna Tidiane comme ni nga ko waxee rek ndeysaan, moom mooy borom tariixa bi. Waaye benn question rek nga daal di tàggatoo, mooy tey su ma lay laaj koy roy ci tagg yenent bi ko may wax.
Waaw, tagg yonent bi nag tabaarakallahu, man bi may doog a débuté Abdoul Aziz Mbaye laa doon roy. Waaye ba tey polyvalent la, ku ma neex dama koy roy, du ma ni kii laa osé pour roy yonent bi. Waaw, waaye tey bu ñu demee ba bëgg way Serigne Pape Malick Mbaye ci la bokk. Yal na Yàlla dëgëral ko ci at. Ndax boo xoolee lu ci bëri ci eeram la ñuy way. Waaw, yal na Yàlla yàggal ko, taxawal ko, ndax ku baax la nag te ku tedd la. Tabaarakallaahu, ku tedd bala nga ko xam nga toog ak moom ngay xam ni ku tedd la. Ndax yaakaar naa sax ñun ñii lañ doon woowee groupe chat. Ñi ko njëkk a formé yëmbal ak fu dul yëmbal groupe chat. Tabaarakallaahu, ñoom Ibrahima, ñoom ñëpp. Waaye mu nanguloon ñu ko lool. Ñun ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy décentraliser numéro ci waa Fuuta ak Kër Moussa ak ñëpp. Bu ñu xamee Pape Malick sama jëmm ju xeebu ji ngir Yàlla ak jëm yonent bi, ndax cofeel gi ñu amoon ci moom ba tey tey la raw. Yàlla na Yàlla dëgëral ko ak mboolem kuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha allah, Yàlla na ko Yàlla barkeel, fayul yoonu baayam bi benn yoon. Ndax jëlee na xale yi ci Sorano yi yóbbu leen ci baas yi. Macha allah, kon Yàlla na ko Yàlla barkeel bu baax a baax a baax a baax. Ko defee rek ma bàyyi la nga daal di tàggatoo, sant gaay yi bu baax a baax, ñaanal leen Yàlla incha allahu rabbi. Ko defee ñoom it groupe bi ñëpp macha allah, Yàlla na Yàlla barkeel ci barke yonent bi.
Waaw, tabaarakallaahu, sëñ Mamour, maa ngi kontaan bu baax di gërëm tabaarakallaahu. Fi xam nga foofu laa waroon tàmbale, muy suñu baay Baay Mbay Njaay di borom kër gi, tabaarakallaahu, di kilifa kër gi. Waaw, di ko ziar fa ñu waroon a commencé, muy suñu góor gi Baay Mbay Njaay di way juru Ibu Njaay. Tabaarakallaahu, nga xam ni yàgg nañoo bëgg invité, waaye tey la ko Yàlla dogal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom borom baax la tabaarakallaahu, rawatina bi ñu indilee suñu bopp muy Seydina Mamour, di ko baax di waaye nabi Mamour laay gis, nabi bu ko gis yaakaar ni nga yaakaar ni yow kese la. Kon nag loolu Yàlla na sax. Di ziar góor gi bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom bu ñu commencé nab nabi ci wàllum asraar ba di ci xam mus dara moom la tabaarakallaahu. Ngay ñëw mu jox la loo xam ni boo yoroon ay milliards di ko wuti pour nga gis ko sax problème la, waaye moom da ngay ñëw mu jox la ko gratuitement, di la yónni, di la jox xaalis. Tabaarakallaahu, kooku yombul, jàngal la ba pare yëkkati xaalis jox la. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral ko fi. Te li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, boo amelee nit ñi njëriñ Yàlla bala fi, waaye boo amalul nit ñi njëriñ Yàlla yóbbu. Kon nag Yàlla na fi yàgg ànd di tabaarakallaahu amal nit ñi njëriñ, moom góor gi Baye May Ndiaye di muxaddamu Seexuna Tijaani nag Serif tabaarakallaahu, di boromi mbir, waa Gàddaay yëpp xam ko. Di santaat bu baax waa Gàddaay TV tabaarakallaahu, jiital ci suñu oustaz Baye Mamor Sey tabaarakallaahu ak Seydina Ibu Ndiaye Ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla taxaw leen. Ni ngeen taxawoo yonent bi, Yàlla na leen Yàlla ak yonentam taxaw. Ziar sama waa équipe bi yëpp, tabaarakallaahu, nga xam ne ñii sans ñoom du ma dem, sans man du ñu dem, waaye sans man sans ñoom du ma dem. Waaw, ñu jàpp ci lool. Kii sama turandoo la, Abdou Baba di paasa numéro 2. Kii al oustaz, tabaarakallaahu, bëgg naa nga invité ko. Waaw, di ndaw nag Seydina Omar li di ci tagg yonent bi, waaye di waxtaan ku mën a waxtaan ci yonent bi, di donga di taalibe Seydina Omar Ndiaye bu caat, Seydina Ablaye di ko yaru, Seydina Cheikh Gueye, tabaarakallaahu, mi ngi noonu. Lii lañ leen indiloon tey te bëggoon nañ nag mu neex, di nuyu téléspectateurs yëpp, tabaarakallaahu, soppe yëpp, képp ku sopp Seydina Muhammad ñi ngi lay béggee. Yéen ñi ñu doon béggee, ndax bu dul woon it yéen it ñu nit du ñu dem, ndax yéenay tax yéen a koy vie yooyu noonu, tabaarakallaahu, moo ñuy yóbbu. Kon yàlla na Yàlla dëgëral leen ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdou Aziz, xam naa ni ñëpp bég nañu, rawatina waa Gàddaay TV, tabarakallahu. Am nañu kontaante bu baax a baax a baax, ndax li nga ñu indil, macha Allah, lépp jaar na yoon. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla mottali yoon bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa rek ñu daal di profité dugal sunu programme bi nga xam ne moom la ñu dëdmal di sax si bëgg Pape Malick. Loolu nag am na solo lool, macha Allah. Spécial takkusaan lay doon, Serigne Babacar Sy, ah macha Allah, organisé par Omar bu Caat, macha Allah, yëmbal marin foofu jege na ma lool, macha Allah. Ñu nekk koy waxtaane oustaz Omar Ndoye mu alamin, ñoom ko kenn dootu ko présenté ci yëmbal. Première partie bi Pape Gueye, Pape Gueye moom it jaar na fii ci Gàddaay TV, macha Allah, def fi lu neex a neex a neex. Deuxième partie ba nag ka kay waxta ka kay way mooy Caat. Kon nag macha Allah, ñi ngi leen ci woo, incha Allah, le 18 lay doon, le 18 juin, incha Allahu rabbi. Ñi bàyyi loon ko xel bu baax a baax a baax. Comme ni ko Abdou waxee rek, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Nabi ci biir këram. Lépp lu ñu am Yàlla nañu am Yàlla, waaye lu ñu ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Ustur lana bi sitrikal jamil fi diini wa dunya bila tafsilin. Taqabal allahu rabbuna si dahwatana bima nahwi bi jaahi yasini. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbal alamin. Macha Allah.